Kay mbokki jullit, mbokki taalibe yi, seen ndongo la Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké. Garab gii may liggéey nag, garab bu doy waar la, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Garab gi li ko tax a jóg mooy ñi nga xamante dañoo amee jabet, ñi nga xamante dañoo amee jabet ba noppi di jëfandikoo li nga xamante ne nii mooy ay doom comprimé yi nga xamante ne moom leen leen di jox, ak li nga xamante ni mooy suukar bi ñu leen di jox te arrangé wu leen. Ñu bëgg seen jabet bañ leen indi benn jafe-jafe, ñu bëgg di lekk nu mu leen neex te duñu am benn jafe-jafe. Seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké, garab bi ñu ci defar nag garab bu doy waar la, moo nekk nii. Buñ ko lee liggéeyee ba pare, suñ ci paree incha allahu taala, suñ ko joxee borom bu ko jëfandikoowee incha allah, bu koy jëfandikoo moom du soxla ci loolu dara incha allah, te jabeteem daanaka dina dem ba set ci moom wecc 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 incha allahu taala. Képp koo xam ne soxla na ko nag, mën nga ñëw woo ci sunu numéro Tigo bi, mooy numéro WhatsApp bi, mooy 76 470 79 52, wala nga woo ñu ci sunu numéro Orange bi, muy 77 295 67 39. Seen dongo Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim, moo xam Sénégal nga ne, moo xam nga nekk Europe, fu lu mënti doon ne, bu ñu déggantee incha allah. Moom garab bi moom yaakaar naa ñu koy jël ñëpp xam nañ ko. Waaw, fi mu toll nii lii ma ci defar ni fi mu toll nii États-Unis la war dem. Waaw, mu fa laa ko war a yónnee, te daanaka li képp ko jëfandikoo rek, wax dëgg fa am na ci ak sant, te loolu rek am solo. Doomu aadama yi li am solo rek mooy ni ñu leen di defal ngeen ci gis résultat, loolu dong mooy ci am sens. Lépp nit ki jëfandikoo bu ci gisulee résultat, njëriñ la bëriwul. Waaw, fii laa ko jëlee, fee laa ko jëlee, fee laa ko doon ne amul njëriñ. Li am solo mooy ngay defal nit ki rek mu ci gis la nga xamante ne moom la ci soxla, loolu dong moo ci am solo daal. Ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Seen dong Serigne Modou Faye, taalibe Cheikh Abdou Hakim, jërë ngeen jëf.